Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Coow li ñu doon laam-laamee ci diggante Yaa Awa Dieye bu TFM ak président Macky Sall ak kële di Marième Faye Sall. Lu ëpp ay at ñu koy wax ne moom Yaa Awa Dieye dafay génn ak président Macky Sall. Ñeneen ñi doon wax sax ne takk na ko takk suuf. Ñu daal di gis ne nag coow daal dina ciy juddu ba Yaa Awa ñëpp di ko xoole ba tupp moom moo nekk coro bu président Macky Sall. Ndaka noonu itam dégg nañu ci ay rumeur ñuy wax ne appartement bu Yaa Awa Dieye moom président Macky Sall moo ko doon fay te xaalis ba toll ci 1 million. Ñu gis na itam journaliste people bi la di Tange Tandian def na ci ay investigation, waaye itam def ci ay révélation yu doy waar ci journal People bi mu doon amal. Moom Tange nee na président Macky Sall xamul sax kan mooy Yaa Awa Dieye. Yaa Awa Dieye itam mësul daje ak kile di président Macky Sall. Amaana la ñu doon wax ay rumeur rek la, te ñiy wax yooyu les rumeurs du ñenn ñu dul opposition bi bëgg jël ay tuuma teg ko ci kaw président Macky Sall ba tax ñu waxal ko wax ju rëy joojule. Mbirum Yaa Awa Dieye moom Tange Tandian indiwaat na ci yeneen i leeral ginnaaw bu askan wi, ñenn ci askan wi lay wax sax, doon samp ab laaj. Moom Yaa Awa, xaalis bi nga xam ne yor na ko bay fay appartement bu 1 million ak oto bi nga xam ne yor na ko, salaire am mënu ko ko may. Tange nee na kenn ci xaritu milliardaire bi lee di Yirim Sow moo doon génn ak Yaa Awa Dieye, moo ko doon defal yooyu yëpp, waaye du benn yoon président Macky Sall. Mu doon ab xibaar boo xam ne moom Tange nee na te itam laata mu koy wax def na ci ay investigation ngir xam ana fan la dëgg gi féete, te du ñenn ñu dul opposition bi ñoom ñoo doon yëkkati lay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président Macky Sall ngir bëgg ko yàqal. Mu mel ni ba tey ci ab firnde li nga xam ne amoon na fi ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom la ñu bëgg a daal di ñëw tegaat ci diggante président Macky Sall ak Yaa Awa Dieye. Waaye mbir mi waroon na te wuute, ndax ba ñuy tuumaal kile di Yaa Awa Dieye digganteem ak Macky Sall yàgg na, boobu coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko amagul. Waaye yooyu la tuuma weddi nañu lépp ba mu set. Yaa Awa xamal teewul ak président Macky Sall. Président Macky Sall itam mësul gis Yaa Awa Dieye. Kon yëf ya fake news la woon rek, doonoon buzz boo xam ne uniquement pour yàq président Macky Sall. Coow li Sénégal moom, comme Tange ni mu ko waxee, dafa def ay investigation. Ñun itam dinañu gëstu ngir mën a xam coow li ndaka la tëddee, fan la wane di mujjee ak i gëtam, dëgg la am du dëgg. Topp leen ñu ci biir coow li Sénégal.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.